Bokk ak ñoom tiis bi li ci gannaaw. Yàlla na ko Yàlla leeral ba ñu xam rek mu demee. Ump nañu, jaaxal nañu, bett nañu, ndax xaar ñu ko woon ci moom, ndax moo jiite takkusaan bi tàggoo dem di seeti beneen frère bi nekk Grand Yoff ki ñu doon waxal léegi ca marché ba nit ñi mujj am ay xibaar ci moom.
Ngoog Mansour, mu indiwaat wàllu insécurité.
Bu doy waar boo xam moom la Sénégal di dund actuellement. Responsable du réer, kilifa du réer. Fu mu nekk bàyyiwu sagoom, surtout kilifa diine gu mel ni imam. Mu nekk itam loo xam ni wax dëgg Yàlla kenn amatul sécurité ba ci sa dëkkuwaay, parce que foofu la dëkk, ci quartier ba la dëkk. Nekk fa imam. Bu nit faatoo mu war a bokk ci ñu lay taxaw, bu nit dee ngénte mu war a bokk ci ñu lay taxaw, di maye ay sëy, war a taxawee islaahu zaat bayn, maanaam bu ay nit xuloo moom moo leen war a jubalewaat. Waaw, ki nga xam ne moo am mission wu Yàlla bu rëy boobu tegu ci kaw ndoddam, moom sax nekk nekkoon ci société bi nekk am fa sécurité. Qui a intérêt pour rey ko nag? Foofu la question bi nekk. Lu wér te wóor mooy ci ay dëkkandoo ñu ko seedee, parce que premier jour bi mu ñëwul la ay nit yu bëree bare bare di woote partout pour ñu def communication bi. Mais am na sax ci ñu doon am kersa di ko annoncé ci benn annonce bi, man ci laa bokk. Parce que kilifa la nekk responsable, ñu xam ko ba da ngay sax am kersa ci annoncé ko sax dafa réer. Parce que ndax tiitaange gi nga doon am ci boo xamee nit kii nu mu mën a disparaître noonu ci quartier ci façon bu gaawee noonu, da nga ci am tiitaange boo xamee réalité tey kaaraange ni ci Sénégal yu dundee. Mais Khady, wax dëgg Yàlla ñu ngi am yaakaar ci suñu justice, ñu ngi am yaakaar ci suñu police, ñu leeral faatuk imam bii, parce que tey lii menace la ci képp kuy dox. Imam bu toll nii amee solo nii ci diine ak ci société bi, mu faatoo faatu wu ñaaw wi woo xam dañu ko rey. Parce que nag deewul ci mbedd, ci saako lañu def. Kon dañu ko rey. La wax dëgg Yàlla nag war naa tiital ku nekk.
Ngoog Léopold, njaboot gi ñu ngi xaar autopsie waaye itam enquête.
C'est vrai, xam nga lii lan lay wone mooy degré de violence bi nga xam ne ñun Sénégal fan la ñu toll. Parce que lan moo ko fi indi? Waxum politiciens yi ak politique yi ñoo fi ni indi li nga xam ne wax ju ñaaw ak maanaam génnee yenn wax yoo xam ne di tamalante dëmm. Loolu yëpp ci benn société boo xam ne c'est des gens yoo xam ne dañoo bëgg a jiite. Boo bëggee jiite am réew, da ngay ñëwaale ak li nga xam ne lu ñuy wax la sagesse, la bienséance et puis lu ñuy wax ne que yaru ak yooyu yëpp. Donc ceux qui veulent nous diriger aujourd'hui, su dee ñoo instiller les germes de la violence, su lii amee tey jii, c'est parce que tout simplement dafa am ñoo xam ne ñoo ko commencé, ñoo ko woote, commencé di ko doxal. Parce que Sénégal musutoon toll ci niveau boo xam ne violence bi toll na fi ba ñuy jàpp imam yóbbu ko di ko rey, daggate ko di ko dugal ci ab ñi. Loolu yëpp dafa yëg, dafa jéggi dayoo.
Compliqué.
Donc il faudrait que le président de la République mu jël ay mesures yoo xam ne coercitives, des mesures yoo xam ne képp kuñ ci jàpp ci yenn yi ngay faat bakkan ak yenn yi, il faut que ñu teg leen ay naqar wala soit ñu teg leen loo xam ne lu métti métti ay ati ati at. Parce que il faut que le peuple mun a nekk ci benn maanaam ci benn teranga boo xam ne du ñu nekk ci fitna tout le temps. Mais tout le temps fay day am fitna, ay zone de captage. Mais soo fay demee la plupart du temps, su di gars yi def nañ fa ay descente, dinañ fa fekk ay nit yoo xam ne ay nit yu ñaawteef lañu, dañuy xaar nit bu romb rek ñu am jël sa alal, jël sa portable ak lenn lenn. Suñ la bàyyee nga dem ak sa bakkan, nga sant Yàlla. Donc il faudrait que le gouvernement mu mun a autosaisir, fexe ba les forces de l'ordre ñu mun à chaque fois et à chaque instant ñuy def li nga xam ne ay patrouille, ne serait-ce que pour mun a conscientiser les esprits.
Ngook Léopold, ñu wax ci leneen. Murit yi ñu ngi màggal wayjur bu jigéen bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Rasul, mu di Soxna Jaara Buso ca Poroxaan, nga xamante ne fa la xabaruwam nekk ci département bu Kaolack. Tey ci alxames gi mbooloo bu takkoo takku ñoom ñoo fa nekk, fu ne nag la ñu jógee ci àdduna bi. Édition bu ren bi ñu daal di ci waxtaanee ci wàllu kersa ak jikko yi nga xamante ne moom la nit yi war a am ginnaaw bu ñu nemmeekoo yenn jëf yu ñaaw yu ndaw yi di def, rawatina ci réseaux sociaux yi. Ñu ond ci ak Aliou Kane, suñu correspondant.
Nit ñi bëri nañ fi lool, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp daal di dikk fii ci gox bu sell bi nga xamante ne wayjur bu jigéen bu Cheikh Ahmadou Bamba moo tax mu siiw. Xol yépp daal di ubbeeku ngir daal gàttandu leer yi nga xamante ne mu ngi sotteeku ci bërëb bi.
Ñëw siyaar si Maam Jaara rek, ndax moom bu aayee Baay Faal yëpp ay rakkaaju. Bu fa ma waxee nii, Baay Faal yëpp ay rakkaaju, mooy sunu maam, mooy sunu lépp.
Yoon bi xat na, metti na trop, waaye gars yi dañ koy jaayante ñëw quoi. Maa ngi ñaan Yàlla yoon bi sedd guy ni glace. Barki Maam Jaara Buso, ndax maam bés bu toll nii moom Maam Jaara rek lañ ko jagleel.
Fii mooy kër Cheikh Bousso Imam Porokhane. Waaw, fii moom daara la, wax dëgg Yàlla dañ fi jàngale Alxuraan, dañ fi jàng xasida. Waaw, bari nañu fi génne ñu bëri ñoo.
Lu jëm nag ci ndaw ñi, ñoom dañoo gis ne jamono nag soppeeku na, nouvelle technologie yi ak yi ni mel daanaka yàq na ay jikko bare bare, ba tax na nag ñoom ñu ngi woo ñëpp, rawatina nag ndaw ñi, ñu daal di jubal wéer ko ci diine l'islam.
Ndaw yi dinañ war a mën a góorgóorluwaat bu baax, ndax jamono yi léegi ji ndaw yi li ma gis moom doy na waar lool. Buñ delloo ci daara ja ñu yar leen nañ leen war a yaree, yaakaar naa dinañ am beneen taxawaay wuñ taxaw wu du bokkut ak léegi. Parce que xale yi ku leen gis kat yar nañ leen kat, ku ñuy wax ak kilifa dañuy toog sa wet wax ak yow, xam nga loolu ab yar la. En même temps am na loolu loo xam suñ la yaree war ngaa mën a jombat génn nga def yenn yi.
Képp ku yor sa doom ku ne bu matee daal Alxuraan nga def ko yar ko ba mu kii nga yóbbu ko si daara ja, daara ja yar ko jàngal ko Alxuraan mu ñibbi si da nga kontaan. Doon lañ jox ci moom benn araf sax bu ñëwee war ngaa mën a kontaan baax a baax.
Ci màggalu Poroxaan bi nag taalibe yi bég nañ bu baax a baax, ñaan nañu seen soxla, waaye it ñaanal nañ réew mi ngir mu am dal ak yokku.
Directeur général bu Agence nationale de la sécurité routière moom itam mu nga woon ca Porokhane, Boubacar Diop di fàttali chauffeur yi mbëbët bi Sénégal am ci wàññi accident bu baax a baax, bu ñu mënee sax wàññi xaaj bi. Ñu déglu ko, àdduna ci micro Aline Kane.
Donc ay accord en tout cas dafa engagé wu, dafa jël ay engagement Nations Unies, jël engagement ci CEDEAO, mu am aussi ay directives donc yoo xam ni UEMOA dañ ko joxe pour que ñu sukkandiku ñun ñëpp ñu ànd. Moom la ñuy wax ci français, ci en tout cas nasaraan, donc schéma harmonisé de gestion de la sécurité routière. Ñu ànd ci état Sénégal, gouvernement Sénégal jël engagement ni fileeg 2030 nga xam ni mooy horizon objectif développement durable yi, dinañ fexe ba lu nga xam ni dañ ko am ci néew xam ni jóge na ci accident dinañ ko wàññi ci genn.
Màggalu Poroxaan bi Mansour mërs doon kon li ñu doon gën a waxtaanee, bu ko defee ndaw yi delloo ci seen xel, rawatina ci scandale yi ñuy nemmeeku ci réseau yi.
Moi je pense bu ñu jëloon rek, am na benn document bu ma doon lire, ñu bind ko en arabe, ñu ci jàngale jikkoy Jaariyatu laa soxna Jaara Buso, doy na sëkk ci ñu xamal nit ku nekk nan nga war a mel. Du ma wax dong jigéen nag.
Ci màggalu Poroxaanu ren bi
Góor ak jigéen ñëpp ñoo ko bokk. Ni mu nekk sas ci jigéen, noonu la nekk sas ci góor. Souvent may dégg ñuy wax internet, réseaux sociaux yàq na àdduna bi. Réseaux sociaux li mu defar mu ëpp li mu yàq. Kenn ku nekk ni nga mel noonu ngay jënde connexion. Kenn ku nekk ni nga toll noonu ngay duggee ci net bi. Kenn ku nekk li nga soxla loolu ngay seet net bi. Internet outil la, outil bu jox nit ñi jàppandalu gën a jegeyantoo, gën a xamante, jox la opportunité ci wàllu liggéey, jox la opportunité ci wàllu connaissance, jox la ouverture. Tey loo xam da nga doon dox dëkk ak dëkk pour sàkku ji xam boobu, tey internet mun na la permettre. Mais agresseurs yi agressé, ñi def naka su dul noonu, ñi xëy di yàq ay dara, ndaw yi nangu wutal liggéey nekk ay al toppee pour ay nit. Faaw ñu accepter toog benn place pour ay miettes pour di saaga ay nit. Xeetu comportement yooyu, xam nga kooku tey bu dëkk bi dee tàkk, buy am ay manifestation, xëy na sax du dem manifester ji, xëy na sax du génn, amul oto bu muy lakkale, amul kër gu muy lakkale, parce que xamagul te dafa irresponsable. Xëy na noonu lañ ko yare, xëy na àdduna ak pression sociale jiital na ko, li koy xaar bëri ba tax war na nangu lépp luñ ko jox. Gis nga xat yi, réseaux sociaux yi li muy ñàng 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 ñàng, les bailleurs ñoo gën a ñàng ñi utiliser réseaux sociaux yi. Xam nga ñoom ñooy les bailleurs? Les politiques yi nga xam ni dañuy recruter ay téeméeri téeméeri xale, teg leen quelque part, di leen fay ay miettes pour ñuy saaga ay nit guddi ak bëccëg. Am ñi nekk à l'étranger, foog ñoom mucc nañu ci lépp, kenn du leen tudd, parce que fi ñu nekk loi yi fa nekk, kenn du fa xeex, kenn du fa def kenn dara. Ñu nekk foofu jël def seen ay live di saaga suñu kilifa yi diine yi, di saaga yaayu nit yi. Foofu la mbonte nekk. Mais ñooñu amuñu valeur. Parce que li ñuy wax rek, min siddati zuhril xafaa.
C'est-à-dire que li am valeur jigéen la jigéen boo xamante ni bi du sax am valeur. Li bon li la sori ngay yóotu ji pour mu am valeur. Li may seetaane benn saagakat bu nekk fu kenn xamul, mais du ma ko seetaane nit ki wax wàllu diine, ma seetaane ko xadi muy joxe conseil, ma seetaane ko keneen ki wax wax ju baax. Mais loolu question de comportement la. Bu fekkee man dama accepté man toog ci kanam ordinateur uniquement pour saaga xadi, parce que responsable laa ci lépp lu bon ci sama réew. Mais li may fàttali ndaw ñi mooy ñooñu, non seulement bëri nekk seen ginnaaw ñoo gën a immature te ñoo gën a waaye di, mais ñoom ci seen bopp itam dara warul leen te amuñu lu yàqule bu Sénégal tàkkee. Moo tax tey thème bi ñu jël ci màggalu Poroxaan bi dafa am solo ba nga xamante ni bii buñ ci génnee yàlla nañu Yàlla bool dégg ak topp, parce que agression yi ci net bi, wallaay bi ci diine ji am na ñuy agressé waate. Da ngay gis ay soi-disant imam, ay oustaz yuy saaga gëm-gëmu nit ñi. Te gis nga équilibre doomu aadama dafa aju ci yow, li nga gëm na la doy, li keneen gëm bul ko attaqué, bàyyi ko keneen. Mais léegi saaga gëm-gëmu kii, saaga gëm-gëmu kii ci wàllu politique, saaga gëm-gëmu kii ci wàllu diine. Booy même boo amee pitax sax, bu keneen wanee beneen pitax nga ne ko sa pitax bi tànk bi day soox. C'est-à-dire que ñu dugal ci nit ñi xolu Sénégal yi benn mbon.